Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, bokki lislaam ji, ci réew mi ak bitim réew, ñoo ngi tuub bu baax tey jéggulu. Kàddu yii ngeen di dégg, ñu sukk fi kanamu Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko jéem a yëkkati, waaye baatu ndigal rek la de boo xam ne ci moom mi la bàyyi ko. Kon maa ngi koy tuubal mboolem yoonu murid yëpp, rawatina kër Cheikh Ibra Fall, rawatina sama kilifa yi toog ak sama mbokki taalibe yi. Waaye lépp de kàddu yi cant ak ngërëm rek ci woote bi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké woote woon na ko, ñu wuy si ko ci ndigalul Serigne Amdi Khady Fall. Waaye nag comme ñëpp a ngi toog di Cheikh Saliou Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, waaye ànd ak rakkam yëpp wuy si woon Serigne Amdi Khady Fall ci woote bii nga xam ne kilifa woote woon na ko. Waxoon ni daa bëggoon bu ñu yegsee ci bis bii ñu dibéer 25 fan ci weer wi, bu ñu jullee gee, mboolem ko sa yaakaar ni ci Cheikh Ibra Fall te nga man ko, ñu bokk daje fii fi Daaru Minam, tuddal ko Yàlla ndax da koo namm. Loolu nag rëy na lool ci kër Cheikh Ibra Fall, waaye ñun ñi dajee moom lu rëy la ci ñun. Kon sant nañ ci Yàlla ban ci saa borom boole, rawatina ñu tàmbali ko ca waxtu moom ñu waxoon ba toog fii Serigne Saliou toog, rakkam yëpp toog, doom yi toog, taalibe yi toog, sëñ bi jërë ngeen jëf. Loolu leen ñëwul. Kon seen Saliou, xam naa lu mu gàtt gàtt rek, Serigne Saliou dina wax ñaari baat bi bàyyi ko ci Serigne Abdou Khady di ay cant ko gërëm jëm ci ñëw ñëw ci Cheikh Saliou Fall. Nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nee na ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di leen gërëm ci ndigalu Serigne Amdi Khady Fall, ci ndigal lii ko Serigne bi jox, mu déggaloon ko doongay Baay Faal yëpp ba nu defaree ko Serigne bi ni mu ko bëggee woon. Nee na Serigne baa ngi ci sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, mi ngi leen di yëgal ni nii ñu ko defee. Nee na nii rek la de, waxtu bu nekk su baat bàyyi ko ci ku baax kii ñëw fee ci kër Cheikh Ibra Fall di taalibeem bee, mu jottali ne ko ñun murid yi nii ñu ko ko defalee. Nee na nan ko ko nii defalee. Loola rek moo di bëggu Serigne Amdi Khady Fall. Lenn daal la soxla muy loolu yi ci àddunaam, muy lépp ndigal lu bàyyi ko kër Serigne Touba ak ndigal lu mu mën a doon dugg ci noppul Serigne Amdi Khady Fall, mu jëfandikoo ko ni mu ko bëggee woon, te ànd ko ñun Baye Fall yëpp ak murid yëpp. Nee na kon ñu ngi leen di sant ci di leen gërëm. Waaye nag di soññee li ci sunu kanam muy Tabaski yi. Baye Fall yi amul wàcc, bu nu def dara ba defe ni ay jàmbaar lañu, duñu ay jàmbaar de. Li nu war a def moo di lépp lu nu weesu nan ko fàtte te dégg ma li ci sunu kanam, te yeneen lii leen fi yoo xam ni mi ngi ci sunu kanam. Nee na Tabaski yi nag bëgg na moo raw nu mas a mel rek. Mboolem bu nu Baay Faal nga takku, loo am nan ko jaay indil ko sëriñ bi, mu jébbal ko sëriñam bi toog. Loolu la ko Sëriñ Amdi Khady Fall wax ci aw làmmiñam. Te ñun ñi nga xam ne ñoo di ay dongaam, nee na nag di sàkku nag ci donga yi nag, danoo fanaan ci baatu ndigal muy turu Yàlla ba asamaan set wicc. Nee na ñu ngi leen di ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall, nu bokk ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha jàmbaar ji mu yàgg àdduna lool Te lépp ànd ak wér nag. Nee buñ ko ñaanee ci tur Yàlla bi ñu fanaane ci bis bii, nee ñu la ko dal de. Kon nañ ko bokk ñaanal réew mi ak bitim réew. Cheikh Mountakha toog fi lu la soob, ànd sa jiwriñ ji sa ginnaaw muy Serigne Amdi Khady Fall, ñu ànd fi di liggéeyal seen maam yi rek. Jërë ngeen jëf. Sëñ bi nee na kon alhamdulilahi rabbil alamina. Nee na fa tabarakallahu, dégg na kàddu yi bu baax a baax. Waaye nee na kon alhamdulilahi rabbil alamina, cant ak ngërëm rek la ci teg. Nee na dañoo xam suñu bopp, waaye kon du wax. Waaye nag nee na day ragal naa wax de, ndax day bañ moom rek faal. Nee na loolee nag Cheikh Saliou, Cheikh Mouhamadou Mountakha nee mooy diggante ba kër Cheikh Ibra Fall ci tolluwaay bii mu toll ci sëriñ bi nu bokk, bokk ak sëriñ bi, bokk ak Cheikh Ibra Fall maamam bi. Nee na diggante boobu yi, nee na diggante bu mu teewlu la, di ko seereel sëriñ bi, waaye di ko seereel Cheikh Ibra Fall rek, ndax li ne fi moom. Nee na umpalewu ko bu wér Mbàkke. Nee na kon mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Nee na di lu gën a feddali wóllëre wi nu bokk, fas yéene dina ko gën a sàmmal li fekk ñu ngi noyyi, waaye Yàlla nga yàgg noyyi. Nee na fas yéene di lu gën a seereel yeesal jaayante gi mu jaayante waxtu wu nekk. Nee na di nu seereel ni Cheikh Saliou bis bu nekk mi ngi gën a feddali ak laxasaayam. Nee na fas yéene di gën a ànd ak ñoom rek, ñu sax dàkk ci liggéeyal Serigne Touba te Yàlla rek tax. Nee na na Cheikh Ibra Fall ànd woon ak Borom Touba Xaadimu Rasuul. Nee na loolu day lu ciy nuru ak doye di doye di doye di. Nee na mooy sunu xemmem téef, mooy yéeneem, mooy pas-pasam, mooy yitteem.
Sant Yàlla ci loolu.
Nee na kon ñu sant Yàlla ci loolu yi. Nee na sunu lépp sunu Borom moo ko defal. Kon nee na jërë ngeen jëfati. Nee na ñun ñëpp bokk xam ni sant na, gërëm na. Nee na cant ak ngërëm rek moo nu nekkal fii fi moom. Nee na fu mu toll. Nee na fa noo ko toll. Ciwu cant gi ak ngërëm gi mi ngi ànd ak moom. Alhamdulilah. Nee na dinu fi nekkal, mu dinu ko fas yéene sàmmal, sàmmal ko faaw. Nee ko jërë ngeen jëf. Nee na Cheikh Saliou, cant ak ngërëm bu amoon baat bu gën a kawe, dina ko wax njaboot Cheikh Ibra Fall. Nee na xolam sedd na guy ci yéen. Nee na guddi gii nag amal na lu njëriñ ñun ñëpp. Kon ne jërë ngeen jëf. Nee na doy lu ni Sëñ Saliou. Nee waaye xanaa kon mu téye ci li ba beneen rek. Nee kon mu mujj ni ko beneen rek, waaye ci doy mukk pour Yàlla bi. Nee loolu rek la dégg. Ni ngi ñaan itam. Nee na di nuyu yéen sama ñoñ ñu baax ñii di ñoñ sëriñ bi.
Nee na di ñaan bu baax nag sunu borom ci barke sëriñ bi mu gën ñoo sàmm. Nee na gën ñoo sàmmal, gën ñoo wéral, amiin, gën ñu fee bàyyi ñu gën a yàgg lool, ñuy gën di man rek. Xam naa day nee na desewul dara ci sunu bopp, waaye sunu borom tëliwul dara, rawatina nag ñun sëriñ bi. Nee na téyelu ko dara, tëlilu ko dara. Yàlla na sunu borom bokk may fan wu gudd lool. Nee na yàlla sunu borom dolli sunu fan ya. Nee na ñu koy ñaanal bu baax a baax. Nee ko jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Fu waay nekk mën naa tàllal loxoom te wax amiin.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.